Waaye nga yëg ca it ni mu doon ne yonent bi du ci tagg ko, ci xaqiiqaam la. Parce que foogoon nañ ni pouvoir mystique wala pouvoir spirituel bu la ko Yàlla joxe mënul gaaw ba mel noonu. Te moom visité na loolu ci jour bi mu njëkkee zikr salaatul fatih. Moo tax ma wax ko benn nitu Yàlla, ma ni ko moo tax salaatul fatih pour visite la. Mu ni ma xanaa visite guidée, ma ni ko wax visite guidée. Wax na dëgg, ndax espace intermédiaire boo fa dem am na mag mu fa teg tànkam. Espace intermédiaire boo fa dem am na mag mu fa teg tànkam. Dafa am benn nitu Yàlla bu ma mës a nettali benn gént. Mu ni dama gént di wasifa ci kaw ndox ci benn géej, waaye place bi xaw ma ko. Mu ni man ak ñeneen ñeent ñu ma àndaloon ñoo xam ni xam naa leen ndax ñoo bokk dëkk. Ñi ngi toog di wasifa, jàng nañu fatiha, mu ni jàng nañu astaghfirullah al azim allazi, jàng nañu salaatul fatiha, mu ni jàng nañu laa ilaha illallah. Mu ni waaye bi ñu duggee ci jawharatul kamal rek mu am lu génn ci géej gi. Mu ni li génn ci géej gi ma defe ni day adhéré ci suñu malaan, mu déplacé suñu malaan ba noppi lal moom malaanam daal di toog. Te bi ma ko xoolee mu ni mënuma wax nit la, ndax lu mu am ci loxo mësuma gis ñu am loxo yu ni toll. Mu ni mu doore jawharatul kamal, commencé wul wasifa bi ci fatiha. Mu ni ma man ci gént gi dama dem ba yàgg dama arrêté di ko déglu ndax dama jaaxle ci moom. Jëmmam ñëw na dabbu si te bokkul malaan ak ñun, mais dafa ñëw rek doore jawharatul kamal. Mu ni bi muy jàng di jàng di jàng, ma di ko xool rek, mais ni muy jànge noonu mi ngi mel ni dafa am loo xam ni ngelaw la ci kanamam, mais ngelaw li mi ngi attaqué ndox mu géej gi ba vague yi di gën di monter. Nee na may xool di xool ba yàgg kanamam ma commencé di ko xàmmee, parce que daf ma nuroo jëmmu Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani. Mu ni may xool di xool ba mu leer ma ni nag Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani la. Nee na may déglu rek. Nee na mu jeexal wasifaam ci inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Nee na may déglu mu def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na may déglu mu tëj. Nee na bi mu tëjee mu tourné tàllal ma ay loxo yi ni xam naa yii moo la jaaxal bi nga may soogaa gis. Fekk nee na looloo nekkoon sama xel ci gént gi, ndax créature bi toog ak loxo yi. Nee na mu ni ñii ñëpp ci man lañu takk. Nee na mu ni ñii ñëpp samay xalifa lañ. Nee na may xool waaye comprendre naa ko. Mu ni ñooñu ñëpp ay xalifaam lañ. Nee na may xool waaye comprendre naa ko. Mu ni ma donte nag loxo yi bari, waaye nee na ma xool ci mbaggu ndeyjoor. Mu ni ma xam naa foog nga ni loxo yi jeex na waaye des na bi. Nee na génne beneen. Bi mu génne nee na mi ngi melax, mi ngi melax bu fi ñu toogoon. Nee na ca géej ga ndox mi da ngay séen li nekk ci biir ndax nam doon melax. Nee na mu ni ma bii nag mooy pour Imaam al Mahdi, ndax moom laa ko teg. Nee na mu ni ma bii laa ko teg, moo tax gaa ñi di ko gëstu waaye mënuñu ko xam. Benn nitu Yàlla moo ma ko nett. Mu ni ma moo tax li ma ci jàngataat yépp dama ne secret Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif bi zaman di door mooy dox, mais bu ñu demee ba aaxiru zaman it mooy dox. Waaw, soit mu nekk secret bu mu dévoilé wala mu nekk secret bu mu nëbb.
Te nee na bu ma yeewu woon noonu keroog te waxuma loolu, foogoon na gént googu duma ko firi abadan. Ma ni ko moom Yàlla daf ko jox benn particularité bu nekk ci moom, mooy dafay dimbali njaboot. Moo tax muy mere ku jaaxle ci mbiram te laaju ko, parce que ki kay laaj amul pouvoir bu tolloog mu tontu ko, waaye jàppale njaboot a tax mu di ko tontu. Ndax bu la joxee wérd bi, supervision ma nga doore ba mu la ko joxee ba ba ngay dugg biir aljana. Moo tax moom Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif mu ni ma weddil ma ki wax ni su ma ko joxee wérd bi ma nga doore ba ma ko joxee ba ci buntu bàmmeel, parce que bu doon buntu bàmmeel du ma fas ak moom kóllëre. Mu ni mi ngi doore ba ma ko joxee ba ba muy dugg biir illiyin.